Tàng daal dafa mel ni.
Seetlu woo. Ñi ñu fi at kii yëpp, procureur financier fat fat mu yóbbu la kaso. Ah, mais dossier Farba ni mu ko accéléré woon ak léegi ni mu dëggee bal bi.
Waay.
Xam nga li ma lay wax fii sax, dama ne jàppkatu jaan boo gis jaana koy mujje.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Mais
Foofu ay olof yu leer laa wax. Ñi dégg
Mais yow, lan nga jàpp ni tey moo tax ñoom ñu dëgg bal bi en fait?
Dañ lu ñu levé.
Ma ne lan nga jàpp ni looloo tax ñoom ñu dëgg bal bi ci mbiru Farba Ngom bi?
Non, parce que dañoo am ay écho. Ñoom am nañ ay écho. Te baa xam nga ne Pastef ci daanaka lu ëpp ci mystique la ñuy dox. Pastef ñaare wala ñu laa song, dinañ la liste xaar, dinañ la wër
Pastef Sonko, Abdou, c'est lu mooy problème bi quoi. Yaa ngi wax Pastef.
Man la engagé li may wax.
Pastef parti politique la.
Ah ouais.
État bu Sénégal, maanaam pôle judiciaire financier, ñoom ñoo koy song.
Ñan ñooy gouverner? Ñan ñooy gouverner?
Parce que ñan ñoo gouverner?
Ñaata nit la pôle Ñaata nit la pôle financier song te communiqué wu ci?
Pastef ak ay alliés am ñooy gouverner.
Pourquoi mu dem communiqué ci Farba, yanu dossier bi fast track, taf taf ñu lever immunité parlementaire am, ñu dëgg bal bi?
Yow, dëgg bal boobu da nga yaakaar ne dafa.
Tant que pare wuñ mystiquement duñ song Farba Ngom.
Dafa am lu ci lu ci nekk.
Kan mooy pare mystiquement?
Xaw ma de, fa laa yem de.
Non,
Heure buñ ko songee rek pare nañ de.
Mais Marème, mais war nga jaaxle si Abdou li muy wax.
Ah, baax na.
Parce que Abdou li mu wax, Abdou dafa wax sànni. Dane Voilà, dañuy tant que dañuy Pastef non, attends, dañuy Pastef, tant que Pastef pare wuñu lu ñu ko song.
Te nangu ci andi benn. benn
Ma ne ndax Pastef moo koy song wala
Foofu daal laay yem.
Mu ne foofu la yam.
Wala juge d'instruction moom moo koy song.
Yaa tudd juge d'instruction moom jotagul ci dossier bi.
Voilà. Waaw, non, dama la bëgg wax quoi, dama bëgg wax wala pôle judiciaire financier moo koy song, kan moo koy song?
En tout cas daal fa laay yem.
Waaw.
Dama ne jàppkatu jaan.
Kon kon Maanaam avocat yi, kon maanaam magistrat yi nga xamante ni ñoom ñi sax ñu seen xam-xam dafa màcc ci wàllu yoon, ñi war a téye dossier bi, war ko War ko convoqué.
Jaana koy mujj. Maa ngi nuyu Abbas Fall bu baax.
Ñooñu ñooy defaru mystiquement wala?
Ma ne maa ngi nuyu Abbas Fall daal bu baax, waaye jàppkatu jaan bu ne jaana koy mujj.
Mais kon
Te li ma leen mën a wax daal, dama ne nañuy àtte mbir yi ci yoon, di teg mbir yi ci yoon, bàyyi farfarloo gi, bàyyi di rëbb opposant yi te woo rëbb ñu yor alalu réew mi.
Waaw.
Buñ ci yamale kenn. Ku jël alalu réew mi, opposant nga doo opposant, foo mën a bokk, nañ la laaj alalu réew mi, luqati ko ak foo mën a bokk. Mais làq ñii dem di topp ñee. Dossier Farba Ngom laa la wax, ampleur bi mu amoon fan yële ak léegi dafa wàññeeku. Tahirou Sarr mañ ko doon tudd sax, turam déggatoo ko bu baax. Ni ñu yanoo woon mbir mi, dañ koo tegaat ci suuf raam. Taman loolu laa conseillé woon président Diomaye, dama ne kon mbir mi nit du watu ngandum ndelam rek, ku ko neex mu tuumaal la. Jëlal sa temps yow président, jëlal sa temps, buñ la yàqal lii la Yàlla jox muy teraanga, parce que jàppkatu jaan jaana koy mujje. Da ngay jël sa temps.
Non, pôle judiciaire bi ñoo jël ay magistrat lañu, 29 lañu xaw ma.
Xaaral ma wax la rek, ma ne Man néew ma.
Pourquoi ngay wax Diomaye quoi?
Dossier bi àggagul pôle, ca procureur judiciaire ba la yam. Procureur pôle financier la mbir ma ne.
Waaw. ay magistrat la.
Ñam war a Ma ne ñam war a topp ñëpp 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 ñëpp, daa seppi ñi topp ñenn ñi dossiers yi ci suuf. Dégg nga ñun la am na ñoo xam ne ñëw nañ joxe ci suuf mu bàyyi leen. Lu tax defalu ko ñëpp? Woowandoo ñëpp ne laa man am naa lii lu ma lay toppe nii, léegi ñëwal joxe, man ma bàyyi la.
Mais ci kaaw Farba ñëwaguñ ci, excès guñ ci.
Ma ne lu ñeneen ñi.
Mën nañ ci egg ci ñu bàyyi ko mu dem,
seen cas ñoo toll kese. Cas yëpp a tolloo. Jël alalu askan bi moom ku ko jël.
Parce que bu dee wàllu bu dee wàllu scientifique bi leen rek moo la mën a mën a dimbali, liberté provisoire wala bracelet wala nga joxe dem.
Yow Non, dama ne la. Waaw.
Wala ñu téye la.
Nañ waxante dëgg. Procureur parquet financier bii, dossier yi nii mu koy aborder, nii mu koy doxalee, man ànduma ci, te majeure partie des Sénégalais ànduñu ci, parce que dafa am làq doom duma doom. Li mu communiqué ci Farba rek daanaka moo siiwal lépp, parce que dañ ne jot nañ ay rapport yoo xam ne bi ñu ko xaymaa toll na ci 125 milliards. Ñu cité ja Farba Ngom, Tahirou Sarr.
Donc yow da nga jàpp ni rapport bi ñeneen ñi mu épinglé.
Jël Xoolal affaire Dansar ni mu gaawee, salaamaaleykum, coppati dugal ci kaso ba. Dem bind ne ay libération su seen Saliou Gueye ñëpp genn wàll geeg réseaux sociaux yëpp ne xaritu Amadou Sall la woon. Te booy musul xam Amadou Sall, ñu naan marché bi ak ni mu ko jëlee ak ni mu ko day blanchir xaalis. Procureur moo la gën a xam ne su tegee charge sa kaw blanchiment d'argent da ngay dem kaso. Moom xam na ko. Du looloo tax ñu teg ko ci kaw Lat Diop. Charge boobu teggi wuñ ko. Moom xam na ne charge bi ma la ko tegee yóbbu la kaso. Amul kenn ku ko amul si juge des libertés bi ñu doon wax amul. Procureur rek fi nekk di buur di bumi ku ko fa teg Diomaye ak Sonko. Bu ko neexee teg la charge boobu, juge bi day am obligation yóbbu la kaso, parce que moom lu mu ci mën. Léegi charge boobu mu tegoon Lat Diop, charge bi teggeekuwul. Moo tax man la procureur parquet financier, tant que réformé woon justice bi, sénégalais opposant du fi am jàmm ci nguuru Diomaye ak Sonko.
Ku fi lapp-lappi dinañ la tuumaal, dugal ci kaso bi, dara mu ci mënul.
Ah mais pôle judiciaire financier moo remplacé CREI ah aussi.
Même bu ko remplacé.
Même bu ñu la daanee foofu am nga droit def appel ci CREI amul woon.
Nii muy doxee de moom, nii muy doxee de moom, CREI ko tane foofu.
CREI seen droit yu xaaj bi yëpp
CREI yi sax dinañ la tuumaal, nga dem indi say preuve. Mais rapport scientifique ñi ci wuy ji yëpp, gis nga ma ko ñibbi, ñëpp a dem kaso, ñi ma ci xam ku wuy ji dem kaso, ku wuy ji dem kaso, parce que affaire scientifique justification la. Yow yaa dugal sa xaalis, mais war nga mën a wax fi nga ko jëlee. War nañ la mën a woo ne la foo jëlee xaalis bi, nga leen xaaral ma ñëw indi samay këyit. Nga dem dajale say décharge, dajale say papier, dajale xaalis li nga dugal, ñëw ne jour tel, vendredi 24, xaalis bi jour tel, bërëb sàngam, diw laa jaay sama oto, diw laa jaay sama kër, xaalis bi mu ngi nii, maa ko fi dugal. Ñu dem vérifier. Mais bu dee noonu la, da nga jar ngay dem kaso. Mais léegi da ngay dem kaso, toog xaar ñuy vérifier di vérifier bañ dem audience. Ne la effectivement juge bi ne la defoo dara. Léegi temps ba nga fa perte nag. Sonko il est très intelligent. Man baatu CENTIF ci Sonko laa ko njëkk a déggee, te ba mu doon wax ci Farba Ngom la, mooy bi mu naan ñu jël kër xaalis kër Farba Ngom, CENTIF waxul, kenn waxul. Moom yàgg na bàyyi xel CENTIF.
Ah mais parce que CENTIF yàgg na jox ay rapport am tamit.
Waa Xaaral, mais 99 rapport CENTIF yëpp classement sans suite la doon doon, parce que borom da nga koy laaj mu wax la fi mu jëlee xaalisam mu gaaw. Ay 1% rek moo ci doon dem tribunal, te genn wàll ga sax juge bi da leen di acquitter ñu dem wala da leen di relaxer. CREI yi moo gaawoon ci tëj nit. Parce que CREI yi ak moo amul dañ maa may. Mais pôle financier boo neex nga dañ ma koo may. Mën na maa ñëw dugal fii 100 millions. Fekk dañ ma koo may, mais est-ce que da koy bañ? Bañu ko ki ñu may. Pôle financier du la daan, dañ laa may, yow demoo sàcc, demoo luubal. Mais Sonko boo gisee gars yi di utiliser rapport CENTIF bi nii, te loolay rey banque yi de. Dama laaj banque yi heure bi fu seen chiffre d'affaires toll. CENTIF bi ni leen nit ñi yoolee, ni leen nit ñi jéebaane, ni leen nit ñi yuuxoo wuub sàccee yi, moo tax genn wàll gi yépp sawaratuñ yóbbu yenn montant yi ci banque yi. Lu leer laa lay wax, demal laaj banque yi lan la ñuy jot heure bii, ay weccet la. Waaye nit takk fi 100 millions yóbbu ko fa, xamal ne da ngaa far ak Sonko ak Jomaay. Ndax boo farut ak ñoom, boo ko fa yóbboo, risque nga dem kaso. Lu leer laa lay wax nag. Kon mbare mbir mi nañ ko jël teg ci suuf. Procureur financier bii na xoolaat doxalinam. Du Farba Ngom rek a fi nekk, du Samuel Sarr rek a fi nekk, du Tahirou Sarr doo nga fi ne. Samuel Sarr a ngi nii, ab rapport setal ko wecc.
Mais justement Samuel Sarr def na demande liberté provisoire. Mais Gàntal nañ ko ko.
Mu bañ. Procureur parquet financier moo bañ. Kon léegi question bi ngay posé mooy.
Mais am na si lu mu sukkandiku xanaa.
Lu mu sukk léegi juge d'instruction bi jël cabinet bu indépendant mu defal ko audit, du loolu lañ wax. Audit bi ne ko man gisuma fi daray njublang. Yow procureur parquet financier, yow njublang ngay wër wala Samuel Sarr nga doon wër? Du yow yaa jël dossier bi dénk ko juge bi, ne ko xóotalal ma, moom xóotal na, jël cabinet buy wane ne kii deful dara. Léegi yow procureur loo bëggati? Léegi damay laaj moom lan la bëggati ci Samuel Sarr? Wala dañoo bëgg ñu mu séddee lii bi, mu séddee centrale bi lankal de Samuel. Am na écho yuñ ciy dégg nag.
Lan nga siy dégg?
Ah, am na écho yuñ ciy dégg de.
Loo ciy dégg?
Xaw ma pavillon spécial, xaw ma lan. Lankal daal Sami. Xeexal ba xoolal, xeexal ba tëdd ci ñag ba, sa alal la yaa ko moom. Bul séddee, bul signé, bul am mbokk mu signé. Lankal, xeexal ba dem tribunal. Yow am na cabinet bu indépendant ñëw na, yow defoo dara. Te problème mu civil la. Gis nga li ma lay wax ci problème mu civil yi ñu ci làqatoo. Problème mu civil la. Mais juge bi nga xam ne moom nga jox dossier bi, yow en tant que procureur de la République, ne ko xóotalal ma, enquêtal ma. Moom enquête na, dem jël cabinet boo xam ne indépendant, désignel ko boppam. Kooku ñëw ne ko vraiment gisuma fi ay ndëngte, gisuma dara. Kon wóolootoo ko. Yow mi ko enquête loo en tant que procureur, kooku def demande liberté provisoire, yow nga ne yaa lànk. Yow parquet bi nga ne yaa bañ. Nañ yóbbu di chambre d'accusation. Na avocat yi dem ñu attaqué ci ko chambre d'accusation, ñu xool. Ñu lijjanti procureur bi ak juge bi. Parce que juge bi moom moo yore dossier bi, mooy enquête. Gis na ni vraiment ki deful dara. Mais juge bi bu doon man sax, juge bi man lan moo tax sax defugul ko non-lieu?
Mais est-ce que juge bi tamit def na liggéeyam comme ni mu waree?
Ah, lu ma non déggoo mën la ankay. Moom mooy juge d'instruction. Na ko defal non-lieu mu dem yoonam. Gisoo dara kay, yow enquête nga, gisoo dara, loo fay bàyyi nit ki? Xam nga man dewu woon ci enquête ba. Seen naataango yoo ko bind fii ni juge bi jël na benn cabinet bu am indépendance, ku farul fenn. Cabinet bi dem na def audit, xool na, saytu. Ñëwaat ci juge bi ko yónnee woon ne ko gisuma fa dara lu ñu war a toppe Samuel Sarr. Automatiquement Samuel Sarr wóor fu woon a toogaat kon. Mais tey bu ñu naan Samuel Sarr ngay ñaan liberté provisoire sax, loolu sax défaite la. Yow en tant que yoon, yow nga ne yoon moo la fi teg. Yoon saytu na, yónni nit mu saytu ne ko gisuma dara. Ñu ne léegi kookaa ngay ñaanal, kooku kay dañ kaa war a jéggalu. Ne ko defoo dara, demal nga liggéeyal ñu centre bi ndax dañoo yàkkamti, centrale bi dañoo yàkkamti, réew mi soxla courant. Léegi ngay ay teg ay xel ak ay naan ñu naan ay bul cédé centre bi de, bul cédé kii bi nu mu tudd sax, nu mu tudd si centrale bi, bul mas a cédé, bul signé de, lànkal ba tëdd ci suuf. Waaw, ñun nag dañuy dox guddi, xam na li xew ci dëkk bi, lànkal de, bañal.
D'accord.